أنت سكور الذي كل لديك ردا ولي سكت جميع الصحي الله. أنت العلي الذي أعليتني أبدا.
Sëriñ bi, ñu ngi lay dalal Mbàkke ci barabu lislaam bi nga xam ne mooy taawu barab yi ci suufu Europe. Sa wajuru barba Cheikh Mouhamadou Mourtada ñaan fi ñaan gu tedd, ñëw fi ci jëmmam ju tedd ja. Yàlla di dogal muy dox ba ci troisième millénaire ak li nga sof ci liggéey bu tedd boobu. Kenn ku ne xam jàng ak yeete ak formé ak éduqué ni mu la ñore ba nga jël alal ju takku def ko ci barab boo xam ne boo génne autoroute waaye sa ndajoor da nga ko gis muy 12 000 mètres carrés, 12 hectares, ngir fas yéene faa def cap faculté communication. Fii jamono toll ak li ñu la wan ci wàllu imprimerie ak digitalisation muy numérique, nga xam ne lépp fi ne mi ngi ci ordinateur yi. Tey Mbàkke boo fi duggee gis nga xam ne interview bii ñu lay defal àdduna bépp ñu ngi koy seetaan en temps réel, ay caméra robot di ko filmer. Mbàkke, ban jàngat nga ci am?
Waa kañ, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ginnaaw bu ñu leen nuyoo, ndokkeel leen ci liggéey bi, di amaat mbégte yi tamit ci ñëw giñ fi ñëw, di loo xam ne du ñëkkul te bañ fi ñëw demewul woon nii. Kon yéen ñi nga xam ne yéen fi nekk bala ñu ci sore, ñu di leen ndokkeel. Barab bi nag xëy na ñun damay wax ne daanaka fii laa njëkk a xam ci Italie, ndax bi fi ñëw sëñ Mourtada, man daw ma ànd ak moom ci ay tukkeem. Moom moo ma wax ci bi ñuy amee bés bi ne nañ fi ñëw, nañ ñëw ngir ñu mën a fekkee première cérémonie bi ñu doon def ci mairie ba. Loolu moom ma indi woon. Bi ma ñëwee tamit bañ ne suba la laa ñëw, bi yëf ya jeexee tamit ci suba sa laa dem. Waaye ba ma egsee, ba mu ñëwee ma ànd ak moom egsi fii, bañ nu Abdourahmane Lo moo fi nekkoon ak yéen. Waaye bañ ñëwee liñ njëkk yéeme mooy barab bi ngeen ko def ak niveau bi mu toll woon ci yooyu jamono ak nan la xalaat bi egge foofu. Kon mbir la moo xam ne toujours li may wax rek la, damay wax ne Sëñ Tuuba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la jaare ci moom. Lépp demoon na sax bay ba lu waxam boobu xëy na dafa bu ko jeexee tuuti dana xaw dala ne Yàlla ala Muhammadi waxaadi ni Muhammad li samadi. Dafa mel ne kooku xam moom dafa demoon, dafa féetal, dafa buuroon rek dem. Xëy na nag kon loolu lim ci bëgg a tegtale noonu, xëy na li tax mu di ko génne mooy lu ne Yàlla mbir mu ne daf ko organiser. Moo tax boo gisee mu yebal ay yonentam, yonent yi ku ci nekk mu mesuré ba fa ngay dem seen nit lay doon, egg ci ne sax nit ni yonent bi bu may yebal langue bi ay nitam di wax ca lay wax. Loolu moo taxoon dafa mel ne yonent yëpp ci ay famille lañ doon. Famille lañ leen yónni woon, du woon ñëpp. Moo tax bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñëwee mu ne ko yow nag laay yónni ci ñëpp, xam ne dafa dajale yooyu. Loolu yëpp Yàlla moo xam nu muy organiser, te loolu lépp moo Yàlla lu ko neex mën na ko def, waaye teewul mbir mu teg ko ci loo xam ne bu dee ci wàllu science mën nga caa jëlee lu bari, bu lay ci scientifique, bu lay lu mu mën doon technologie, lépp dégagé na ko ci biir ay ci programme am ak ni ñu ko rëddalee ba nga xam ne amu ci dara loo xam ne lu nit mënta xam la. Waaw, te loolu lépp ak mbaaxam la, waaye mënoon nañu ñu kërëb kërëb bi dugg ko génn te duñ xam ci luñ nekk. Loolu it bi loolu amee moo tax yonent yi amatuñu, tëj nañ leen, parce que li gënoon a am solo, li nga xam ne lépp moo am solo ci diine, wax na ko, bind ko, ñu bind ko, def ko téere. Kon léegi li ci desoon mooy ndax nit ñi mën nañoo am capacité wala am mën a loolu mu leen indil rek ku ne jëlal ko sa bopp. Kon loolu ci dina jafe, te comme arrêté na loolu, ndax lim ko waroon a dogale, lim ci waroon a def, bind na ko ba yonte bi ne mat na yam ak mat lakum diinakum, kon lépp pare na ko.
Macha Allah.
Kon li ci des téye gi moo ci def, moo tax ak sàmm gi. Yonte bi sax daan wax ne ci mujj gi da doon wax ne Yàlla dama tiit ndax damay jàpp ne su ma demee Yàlla bu yëf yi kii, Yàlla ne ko du dem parce que maa ko fi teg te du yàqu.
Kon rassuré nañ ko. Mais nag assurance
Wallaay ndeysaan, dalal na xel yi.
boobu tamit il faut mu teg ay yoon yoo xam ne moo koy firndeel. Moo koy firndeel, daal di bàyyi nag nit ki mu demal boppam.
Macha allah. Mu demal boppam.
Ci la nit Yàlla yi jógee.
Macha allah.
Waaw, nit Yàlla yi jógee, ndax lislaam ni mu déparé woon, ñuy tudd maanaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam demee, ku koy kuy taxaw, ku ñuy xool ci moom, Abubakar ñëw, coow bari ca.
Macha allah. Wallaay ndeysaan. Macha allah.
Yàlla def mu jàll. Ña ci des ñëpp, même bu ñu jàllee tamit, problème bu dul jeex la, ndax ku ci ne dañ laa asas, dañ laa rey.
Dëgg la.
Kon sottiwul, kon yëf yi doxul.
Wallaay
Kon foofu la yëf yi tàmbalee jafe, jafe-jafe bi daal di am, mu gën a jaxasoo nag.
wallaay wallaay. Macha allah.
Moo tax sax am na ñu wax ne yonent bi moo ne xayrul xuroon alxarnu lazi ana fii suma lazi yali suma lazi yalunahum, maanaam daf ne dañ ne moo ne xarnu bi ma nekk moo gën ak ba ca topp ak ba ca toppaat, mais loolu amul. Kon waxu ko, wala bu ko waxee tamit am na luñ ci jublu lu dul 100 at yi ba yi njëkk yi baax na moo gën, 100 at yi ca des moo gën, 300 at ci ginnaaw moo gën. Te lépp problème yëpp ci la am.
Dëgg la.
Dëgg la sëñ bi, xanaa ñu bañ la dokkee, ñu teele lu yàgg ci studio bi, ñu bàyyi la nga delluwaat ci mbokk yi rek.
Waaw, waaw, voilà. Waaw, yéen ma wax tamit.
Waaw, da waaw, dama bëgg nga yëgalee wax ji ci biti rek, xam naa fa nga jëm.
Waaw, léegi nag
Waaw,
Mais nag historique bi mu def dafa am
kon li ma bëgg a wax,
non, c'est important, c'est important, c'est important.
solo, ndax lu ci ne dafa am cosaan, am delluwaay.
Waaw, li ma bëgg a wax mooy Sëñ Tuubaa laa jëm si, mooy li ko indi
Waaw.
Historique bi.
Wallaay ndeysaan.
du continuer, maanaam programme Yàlla
Dëgg la.
moo continuer noonu. Feuille de route bi mu tëralal nit moo continuer. Ñu ñëw, ñoom du ñu ay yonent, mais rôle yi ñu joué moo ëpp li ëpp ci yonent yi, ñoo leen gën a am lu liñ def defuñu ko. Defuñu ko ndax pour passer yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi ci des ñëpp am na ci loo xam ne sax échec lañ ko mën a tuddee, ndax ñañ la yónni bariwuñu, wala buñ baree tamit ba nga fa daataan jóge rey nañ la, wala buñ la reyut it ba nga demee jeex na.
Gàllankoor na mission ba.
Waaw, gàllankoor nañu. Kon nag lépp luñ ci bëgg a wax rek mooy comme Sëñ Tuubaa mi ñu nga xam ne ñun tam ci lañ moom la ñuy royee, jaar ci moom pour mu yóbbu ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, yonent bi Yàlla. Kon yëf yi guddul, yoon bi chaîne bi guddul doon guddul.
Déedéet.
Kon ñun li ñu lépp lu ñu def rek, lu ñu tëlee rek ak lu ñu jéemul rek, xëy na problème bi foofu lay nekk.
Tondoo ci communication Mbacke yëkkati faculté bu mag fa seeni ko jagleel communication fii jamono toll ak digitalisation rek, moo tax ñu ñëw fii wan lay studio bi.
Waaw,
Wax dëgg Yàlla Mbacke, joxoñ yooyu nga joxoñ taalibe Sëñ Tuubaa fu ne ci àdduna ñu ngi koy topp.
waaw, loolu nag liñ ci kii rek mooy Sëñ Tuubaa moomu nag moo tax yéen itam lépp lu ngeen xalaat, moom laay wax toujours ne am na ñoo xam ne dañ ko bëgg a liggéeyal, ne dañoo bëgg a liggéeyal Sëñ Tuubaa, jël seen boutique, jël seen commerce ak nangam nangam, wax ko. Kooku ci ñoom la des. Buñ ko defee ñoo xam, mais ki muy liggéeyloo nag moom par force day liggéey moom.
Tey.
Waaw, day moo tax damay def ne yéen loolu mooy seen foofu ngeen toll, foofu ngeen nekk. Ku ñuy liggéeyloo ngeen te moo leen di liggéeyloo. Fi mu ne nag jàpp naa ne lu mel nii na ngeen ko téye bu baax, ndax dérapage yi bari na wala nangam, fii sax amu ci problème ndax tànk yàgg nañ ci. Kon li ngeen nekk du loo xam ne lu tuuti la, tuutiwul ci ak ni ngeen modeste ko ci gis nangam nangam di def ci science, di def scientifique, lu ne nga di ko xalaat ba ci xasida yi sax loolu daf ko laaj, di ko firi firi bu baax, di ci génne ay xam-xam, ndax lépp mi ngi ci woon.
Dëgg la.
Du ay woy nii la de.
Ay message la.
Waaw, du woy ñii ñu def neex na baat yi d'accord, waaye du ko tax koo jóg.
Dëgg la Mbacke. Cey message ya ndeysaan junj ya.
Waaw, jërëjëf,
Jërëjëf Mbacke, sant nañ baax baax, ñu ngi jégalu bu baax a baax.
yal na ci Yàlla def barke.
Waaye ñaanal leen baax, bëgg nañ leen dem na ba UCAB nag.
Ñun tam danañ xool.
Waaw,
Dañoo xam ni
Waaw,
incha allah,
ñoree rek.
il faut ñu xool
incha allah.
Waaw.
nu ngeen dikkee ñun tamit.
Waaw Mbacke, ay caméra robot macha allah yoo xam ne doo taxaw sax di manipuler, da ngay teg rek Mbacke.
Sëñ Cheikh, ñuy ñaan loo xam ne sëñ bi dafay nekk bu nu Yàlla dugalee ñu.
أنت سكور الذي كل لديك ردا ولي سكرت جميع الصحي الله. أنت العلي الذي أعليتني أبدا